N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.
Mbokki internet yu RTV Dakar, dal leen ak jàmm. Fee ca Mbos pare ca département bu Guinguinéo, naqar ak tiis moom moo fa daal di am, ndax nag oto bi nga xamante ni moom moo jóge woon ci luuma bi nga xamante ni moom moo nekkoon ci ñibi nag ngir daal di wàññeeku fi nga xamante ni nag moom mooy ci Mbos. Ba ñu ñëwee ba ci diggante ñibi ak Mbos nag, ci la chauffeur bi daal di yëgee na nag oto bi nag dafa tàmbalee chauffé. Ci la wàccee ngir xool lu waral boobule tàngoor bi nga xamante ni nag oto bi daal dina koy tàng. Ci la ubbee rek, ci la gisee ne oto bi nag tàmbale naa tàkk. Oto bi nag mu ngi defoon lu jëm ci wàllum tisi ba mu fees tell, baana baana ak seeni matériel. Waaye nag naka noonu la chauffeur bi daal di jël téléphone ngir daal di woo sapeur pompier bu Kaffrine. Laata sapeur pompier yi di ñëw nag, fekk nañu oto bi lakk ba jeex tàkk. Bilan bi nag diis na, kenn ñàkku ci bakkanam, waaye bu ñu xaymaa koppar yi nga xamante ni nag moom moo dem ci oto boobu nag, daal di nay takku lool. Mbokki internet yu RTV Dakar, cant ak ngërëm ñeen na leen ba beneen yoon incha Allah, te ñu ngi leen di ñaan ngeen di gën di abonné ci sunu site bi di RTV Dakar.
Vraiment, imagine ni ñu ñëw jàppale si sapeur pompier. Vraiment, imagine temps bi yëpp, bagage yi fi nekkoon yëpp yàqu na. Vraiment, lii c'est dommage, ça métti na trop. Vraiment métti na trop trop vraiment. Ñu amoon fi sapeur ba tey kenn waxatu ko. Vraiment, suñ benn mbokk commerçant lakk na, suñ mbokk
Waaw, booy dugg Mbourine, booy dugg Mbourine rek.
Commerce Diagne, vraiment metti na trop, mais nag loolu la Yàlla dogal. Vraiment, c'est triste, metti na lool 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 lool.
N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.